Asalaamaaleykum wa rahmatulah, mbokk internet yi ñuy seetaan, mbokk internet Général TV. Ginnaaw bi ñu leen nuyuwaatee, di leen ziar, di leen jox wàccuwaay, ñoo ngi tey fii Ngane Alassane, seet fi nitu lamb. Gis ngeen ko, sportif ku bëgg sport, waaw, bëgg lamb, nekk champion tamit, waaw, nekk champion ci wàllum lamb. Moom lañ seet fii tey, ñu gën koo xam si Zoss bu Ngane, naan ko Zoss bu Ngane. Ñu fekk si ko, gis ngeen fi ngeen ko fi ñu ko fekk nii, salle de musculation bi lañ ko fekk, muy yëngal yaramam, di tàggat yaramam, di préparer tamit, di hivernalu. Gis ngeen ko, moom lañ seet si woon, fas yéene seq ak moom waxtaan bu yaatu, waxtaan boo xam ne ci wàllum làmb lay tënku. Xam nga, dinañ ci yaatal ak moom, incha Allah. Dañ ko bàyyi mu nuyoo, présenté. Mais avant tout rek, dañuy béggee ñëpp, di béggee mbokk internet yëpp, ah, di béggee waa Général TV, équipe bi, fàttewuñu kenn, ñoom ñëpp ñoo ngi leen béggee, di leen ziar, di béggee ñi koy suivre yëpp, suñu frère Gawane Thiaw, Isma Diop, xam nga, waaw, yaatu nañu daal, ñëpp ñoo ngi leen béggee, di leen jox wàccuwaay bu baax a baax. Naan leen tey nag ñoo ngi fii seet si un grand champion, nekk sportif, ñu naan ko Zoss bu Ngane. Zoss, ñoo ngi lay siyaar.
Jaajëf Général, Général TV.
Waaw, siyaar nañ la bu baax, mbër.
Waaye sant nii gaañ fii la ëppee ba.
Naka waar, mbaa am nga jàmm bu baax?
Waaw, sant bu baax a baax a baax.
Ate ñu bàyyi la nga nuyoo, présenté wu.
Ginnaaw bu ma sant Yàlla, judd si yonent bi, sant samay ñaari waajur, sant population bi ma dëkk Ngane Alassane ak Kaolack yëpp, sant suñu écurie Kaolack mbooloo, di sant ñëpp, Ali Jànqa, ñoom Yatma, ñoom Boy Faye, di sant ñoom ñëpp, di leen gërëm. Waaw, maa ngi fii salle bi Ngane di tàggat sama bopp quoi, di préparer hivernal yi quoi, incha Allah rabbi.
Aca, yéen a ko déggandoo, moo ngi ci salle bi fii di liggéey, di préparer waa di hivernalu, waa di waajal lu rëy na ko gars yi xaar nag. Ah, le grand champion Zoss bu Ngane. Zoss, ban écurie nga nekk? Mën nañu xam ban écurie nga nekk?
Maa ngi écurie Kaolack mbooloo.
Écurie Kaolack mbooloo.
Waaw.
Si Ali Diank.
Ali Jànq, waaw.
Ok, foofu nga nekk quoi.
Waaw, instant maa ngi.
Di tàggat sa yaram daal.
Wër wër, waaw, foofu la ñuy entraîné ñun ñëpp.
Ana ci sport yu bëri, football na, xam nga, Zoss ñëw na bëre affaire yooyu. Zoss, lan moo ko booleeg sport?
Waaw, mais man sport daf ma neex quoi. Football laa njëkk di def, nekk benn latéral droite bu saf sàpp, Kaolack yëpp xam ko. Bi mu ci jógee ma def judo, après ci laa ñëwee dugg ci la.
Ah, kon def nga judo?
Def naa judo, waaw.
Ok, loolu mënoo ko fàtte woon ma signalé quoi.
Dëgg la, dëgg la.
Def nga judo.
Waaw.
Ok, après bi nga pare ci judo bi?
Après ci laa duggee écurie Mame Ndiambane, fa laa njëkkee tekk ngembu.
Ok, ginnaaw bi nga di jaaree ci discipline yëpp, génn ci, def ci carrière wu am solo, macha Allah, lan moo la inspiré ba nga dugg ci làmb?
Waaw, maa ngi ànd ak benn waay bu ñu doon wax Général, di ànd ak moom fu ne, di gàddu ay.
En général.
Waaw, tey mu ngi nii tey. Xam nga, mu ngi boor bi, maa ngi boor bee, mais lépp benn la quoi. Waaw, bilaahi.
Dërëm bi génnul gaal.
Bilaahi, waaw.
Aca, ñu gis ne instant bi saison bi tëj na, ah, yéen a ngi dallu di hivernalu quoi. Zoss bu Ngane mu ngi waaj, mu ngi préparé.
Wër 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 wër, parce que daaw dama am ñaari sortie, ñaari sortie ma ñàkk ko.
Ah, daaw def nga ñaari sortie.
Ñaari sortie, benn ma bëree ko samedi, benn bi dimanche, dafa jeglantoo quoi, xam nga rek.
Presque mën nañu ñaari combat ci préparation, diggante bi une semaine la am daal.
Semaine la am, ma bëree ko, après ma ñàkk ko quoi. Moo tax ren nag ma teel a jóg.
Waaw, mais noonu la, c'est le sport.
Oui.
Sport ak loolu ñoo ànd, da ngay ut ak ñàkk ñoo ànd quoi. Tey nga am, suba mën nga ñàkk.
Dëgg la, dëgg la.
Ba tax ñëw fekk la salle, daa mel ni ku la gis xam ne yaa ngi préparé hivernal bi de.
Waaw, maa ngi koy préparé bu wër. Xam nga, affaire yi moom, boo bëggee dara, il faut nga teel a jóg quoi. Doo xaar ba affaire yi yegg si nga bëgg a jóg. Xam nga, da ngay teel a jóg, préparé sa bopp. Nga xam ne buñ la ëpp rek mooy loolu, après da ñuy fekk nga nekk ci ay mottali rek lay doon quoi.
Mais nga jógee si ñaari combat yi am solo ni, comme ni nga ko waxee, nga ñàkk ko. Zoss bu Ngane fan la jëm? Li ci kanamam lan lay doon?
Man kañ saa yi fu mu ne nii, li ma gis mooy am na ñaar ñu ma daan, mais ñaar ñooñu il faut ma soxla, dama leen a soxlawaat quoi.
Jëlaat revanche.
Il faut, waaw.
Mais teel na.
Non, ki mel ni dew teew boobu, il faut ma wàcc ko.
Yaa yaag del teew, yéen a mujjee bëri.
Combat boobu nag, combat yëpp moo ma ci miti.
Yaag del teew ah.
Waaw. Parce que dafa bëriwul ba pare ma daanu.
D'accord.
Billaay.
Léegi da nga bëggoon may la revanche quoi.
Waaw, comme que moom it daanu na. Léegi ni taje.
Combat mujj dafa daanu contre Sine Sine.
Waaw, comme que daanu na, léegi nañ daje, après kenn mën a déclenché wu ñu tàggoo quoi.
Waaw, c'est normal, comme que mooy su ma juumul ñaari combat la am ci at bi ren de, xaw ma ñett. Ñaar. Waaw, benn Gambie, benn waa, ah, kon c'est normal. Mais mun ngeen bëriwaat revanche quoi.
Waaw, loolu laa bëgg.
Sa premier combat yaag kii tampon la woon.
Nag tampon ndaw la woon.
Bu jalañ xam nga.
Waaw, bu jalañ.
Boobu de moo amoon ndam sa kaw.
Waaw, d'accord.
Mais soxlawaat nga revanche boobu noonu?
Non, tampon dama koy bàyyi seeti leneen quoi.
Koy bàyyi seeti.
Tampon bëriwul quoi.
Non, moom mais moo la daan. Fu mu ne nii mooy sa chef quoi.
Non, moo sama chef, mais day saboté.
Saboté comme?
Non, saa yi mooy loolu quoi.
Yow daa mel ni nango doo dugg jalañ de.
Non, dafa baax.
Xanaa li nga fa jëlee.
Non, du bëriwul.
Ah, bëriwul.
Non. Li muy def du bëri.
Da ngay ñëw dëggal sa bopp, li am am.
Ah, kon baax na. Léegi yan adversaire nga may limal ñoo xam ne ñoo ngi sa kanam, ñoo xam ne tey Zoss buñ contacté woon, Zoss pare na pour bëri ñoom?
Non, man kañ instant yi saa yaa ngi dégg rajo bi, yaa ngi koy déglu bu baax, yaa ngi dégg Zoss, Zoss, Zoss. Moo tax jaratu may laaj kenn.
Surtout loolu nag daf ma jaaxal. Rajo saa yooyu déglu émission yi, jox leen ma Zoss bu Ngane ngay dégg, jox leen ma Zoss bu Ngane. Zoss bu Ngane xanaa ab benn nooy neex la wala Zoss bu Ngane nu mu demee?
Mais dañuy soob rek. Zoss li mbapat ñoom mbapatuñ ko.
Ah bon?
Waaw, man ay nduubar fu ay dagga yooyu yëpp dama cee dugg. Di daje ay champion, ay boy Dakar, ay ñoom Samba Tali, ay ñoom Kor Xooxo, ñoom Joto, tout. Demuñ fenn, ñoom fii lañ toog gañ sa moo la ñuy def. Bokkuñ.
Kon c'est normal nga bëri ak ñoom ah.
Waaw, mais lamb xam nga des fois da ngay jóg bañ na dem na nga taxaw. Xam nga mën ngaa départ nag mooy loolu. Xam nga mën ngaa départ it mu baax ba mu yàgg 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 nga wàcc. Mën ngaa dem ba ci kaw am ay gàllankoor. Xam nga affaire lamb moo demee noonu quoi.
Gisee lamb Kaolack actuellement?
Waaw, mais lamb Kaolack fu mu ne nii am na boor bi dox, am na boor bu doxul. Parce que dafay am mbër yi fi nekk, daanaka liñ fi def rek la mbër yi def, mbaa ñi nekk ci suuf def la nga xam ne defuñ ko. Mais duñ nangoo bëri. Soo leen waxee ku ne aju naan non, du ma bëre kii, du ma bëre kii, te ñun bëri wuñ, kon nañ lañuy bëree?
Loolu dañ fi daa bëri maytu wante loolu.
Moo yàq làmb ji, moo yàq fii, parce que loolu nan ngay bëree ku ne du ma bëre fii, fii ku ne xam nga ku ne mbaa nga xam ku xam ko kooku. Kon bu nekkoon loolu la kenn du bëri. Mais affaire yi ñun ñoo ko opté ñëw dañuy bëri. Waaw, que le meilleur gagne, loolu moo fi nekk. Ñun ñëpp doomu Kaolack lañ, mais boo ñëwee si kii, kii ne la lii maa raw kii, maa raw kii. Mais fii gars yi am na ñam trois défaites lañ boole quatre, tey ñu bëree grand combat, ñaari victoire lañ am bëree grand combat. Am na ñu am nañ sept victoire, neuf victoire, te mënuñoo bëree grand combat. Lamb moo demee noonu quoi, kenn mënu ko calcul.
Kon su ma la déggee fii làmb Kaolack mën naa ne kenn rawul kenn ah.
Non, kenn rawul kenn. Fii daan daanoo fi am.
Loolu moo fi am de. Bëriwul mbër boo fi gis nii koo xam ne dafa tàllal rek continuer am.
Benn kenn laa fi gis mu xaw a tàllal, mooy cat bu lew na.
Waaw, cat bu lew na ren mu def benn saison bu baax, trois combats la fi def, trois victoires.
Voilà, mais à part loolu moom daan daanu daan daanu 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 daan, loolu moo.
Looloo fi am.
Billaahi.
Li ma waroon njëkkee sax, li ma am na lu ma waroon njëkkee mooy turu Zoss bi, Zoss bu Ngane. Lan moo indi Zoss bi?
Non, Zoss dama ko gisoon bëggu ko quoi, bëggal ko sama bopp.
Zoss le grand champion.
Waaw, bu Dakar. Après ma dem fa. Dem naa fa.
Ngi jógee Kaolack dem ba Dakar.
Dem naa fa, dem Waaw, dem naa.
Seeti ko. Gis nga ko mbaa?
Gis naa ko. Même Gambie moom a contre Jinne Mori ñoo àndoon foofu. Xam nga après ñuy jokkoo ba noonu lañ dugalante. Xam nga mooy xelal combat bi weesu sax am na lu ma wax quoi. Parce que def na xool vidéo.
Jox na la conseil bi combat bi, avant combat bi nga ko contact wala après combat?
Non, avant combat bi.
Avant combat.
Jox na ma benn somme bu ma envoyé quoi, ne ma jàpp ci.
Ah, moom Zoss.
Moom Zoss, waaw. Combat loolu bi mu jeexee nee na ma ah nuroo sa trondo parce que lii da ngaa moytu lu bari quoi, moo indi jël bi. Ma ne ko non, xam nga nu mu ne, mu ne ma non, gën a la liggéey. Ma ne ko amul problème quoi.
Est-ce que mën nañ ko xaar mu ñëw Kaolack, Zoss, yow nga am combat, moom mu jógee Dakar ñëw Kaolack dooleel si la?
Waaw, loolu du problème. Parce que bu ma ko waxee rek xam naa ne xam nga am na yitte quoi, jaral na ko. Parce que chaque jour ñu ngi déggante, chaque jour ñu ngi déggante daanaka. Waaw.
Aca Zoss, sa kàddu gu mujj li muy doon, looy tàggatoo?
Nañ préparé rek, xam ne al fayda al yéene baa ngi ñëw quoi, bul sonn. Waaw, amul lenn lu may arrière ren moom saa waay mooy loolu, li laa ci teg naf suñ gi rek.
Ci kaw gaay yi rek.
Ci kaw gaay yi, amul saral, amul mbapat, amul dóor, amul lenn, lépp maa ngi ci biir. Waaw, bu neexee Yàlla.
Di bëggee sa gaay yi, sa waa écurie.
Waaw, di bëggee ñëpp, di bëggee ay.
Lay jàppale sa waa koñ.
Waaw, maa ngi bëggee ngaan, ah maa ngi koy njëkkee ci yow Général TV.
Oui, Général TV, lan ngay wax waa Général TV?
Ci kaw ci kanam, déggoo li ma la wax. Bu dee 90% moo ko def ci man pour ma doon mbër quoi. Waaw, parce que ànd nañ may gàddu saagam affaire yooyu, xam nga yaa ma gën a xam. Kon kooku mënu ma ko fay, Yàlla na ko Yàlla fay. Xam nga li Yàlla dem ba nekk ay télé.
Aca l'enfant noir.
L'enfant noir, gis nga ko, su ma amee combat day mel ni moom am combat, ñëw jàpp ci ànd ak moom dem stade, lépp ñu préparé ndoo ko ñun ñëpp.
Écrit bi ñoom booy fay ñoom.
Booy fay noonu, ñoom Reug Reug, ñoom Modou Lo, Yàlla na Yàlla mun a fay daal, Yàlla na leen Yàlla fay ñoom ñëpp.
Ca jaayof Zoss bu Ngane, kooku moo nekkoon le grand champion Zoss bu Ngane. Mais ba tey duñ ko bàyyi, dañuy ñëw ak moom comme ni ma leen ko waxee, mu nekk amateuru làmb, day dund, nekk nit koo xam ne day dund sport en général, mais plus particulièrement làmb bi nga xam ne moom lay suivre, mu doon koo xam ne da koy suivre lool lool lool. Zoss bu Ngane, ñu ñëw ak yow war seex yow waxtaan si. Gis nañ combat bu mag bu war a am le 7 août incha Allah rabi, mu dox si diggante Balla Gaye numéro 2 ak Gris Bordeaux. Yaakaar naa Zoss bu Ngane gis nga leen, boo leen gisul jaaxaan tamit gis nga seen état de forme, seetaan nga seen i vidéo, seetaan nga seen i entraînement. Zoss bu Ngane, lan la may wax d'abord ci combat boobu noonu d'abord?
Mais combat boobu lu ma ciy wax mooy su dee li ma gis, gisuma leen jaxrande, li ma gis seeni photo ak.
Seen état de forme d'abord.
Waaw, si état de forme bi li ma gis, ah, ñoom ñaar ñëpp dañuy naxante, kenn nekkul ci dara.
Non, looy technique.
Lu leer laa lay wax nii, waaw.
Ci li nga gis.
Parce que tolluñ at ya nga xam ne war nañoo mën a liggéey te dara feeñul seen yaram, mënul nekk, waaw.
Surtout Balla, su ma juumul, moo mujjee am combat Gris Bordeaux. Kon depuis lors te bi mu jógee ci combat boobu tey moo ngi liggéey lu métti.
Waaw, mais dañuy toog nasaxal, toog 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 ba combat bi di jaxeet, ñu bugg a jóg benn 2 mois, benn lii am ci loolu. Loolu mënul nekk. Affaire bi da nga koy teel a lijjanti, ñëw combat bu ñëwee mottali la, après mooy loolu. Mais fu mu ne nii, ah, Yàlla rek a fa nekk, parce que problème bi mooy ñoom ñaar ñëpp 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 nekkuñ ci dara.
Fu mu ne mais dina am ku gën a pare nag ci ñoom ñaar, parce que ñaari ganaar bu ñuy lii sax di nga gis ko xam ne moo gën a pare.
Non, combat bi Gris Bordeaux lan moo ci forum? Taxaw, xeex. Balla Forum moom sax wax na ko ci.
Xeex. Mais dañoo gis seen premier combat ñoom ñaar, comme léegi loolu la gars yi waxoon, ay Balla, Gris Bordeaux, xeex xeex mooy avantage am si combat bi. Ñu gis combat bi ñëwee, nga gis ni ko sa waaye sonal ci xeex bi. Est-ce que bu xeexaatee du amaat surprise?
Non, mais Balla dafa am lu mu yaakaar ci combat bi. Keroog maa ngi déglu affaire kii yi mu koy wax, mu naan ko yow contagoo. Kon kooku bu ñëwee jarul laaj, xam na lu def, bëri lay indi.
Bëri la Bëri la bëgg a indi.
Bëri lay bëgg a indi. Te Balla benn voyage am, ah, bu la ko defee, boo ko taxee xaar ko, ah, boo moytul say mbokk lëng la. Li problème bi mooy taxaw, toog say tànk di déplacé wu, waaw, jëm koo éviter premier songam. Premier songu Balla Gaye moom, bu la ko songee, bu la jaxasee, say mbokk lëng la, nga ñibbi.
Atu ay avantage Gris Bordeaux ci combat bi.
Avantage Gris Bordeaux mooy toog say tànk, xool li baax bu ngay def. Bu mébee bul dégager, bu mébee xaar ko, waaw, dox benn pas doogu déclenché. Mais bu mébee rek sooy wàcc, bu fa ñëwee da lay paqueté, waaw. Mais bu Balla Gaye moom il faut foog mu bàyyi ko xel, parce que ku mu rey loolu la lay reyee, da lay miimee nga wàcc rek mu ñëw ramasser la. Waaw, mën na yàgg parce que pied droite la. Saa Gris pied droite la, moom pied gauche la. Xam nga foofu song bi daanaka neexatul, du neex. Mais foofu bu fa taxee song bi du neex, c'est que na dox droitam rek, na dox droitam, bañ a dox droite Balla. Bu doxee droite Balla mën na jël foofu benn coup, mais bu doxee droitam Balla la kuli alin gauche bi mënu ko jamee, du ko jamee, waaw.
Nga yaakaar combat bi am jël comme bañ a nekk comme seen combat bu njëkk?
Waaw, combat bi moom 5 minutes yi bu ñu ko jàppantee, jël lamb jël amul, fa lañ jëmaat.
Dootul gaaw.
Parce que kenn du amati loo mottalee sa morom. Lu leer laa lay wax. Mais seen lépp kilim la, kër kilim, oto kilim, douche kilim. Mais saa waay entraîné woo, tëdd di yëy sa ganaar, saa waay biir ngay am mais doo am doole.
Donc dañuy liggéey nag saa yi.
Non, liggéey bi dañ koo yéex a def, dañoo yéex a liggéey. Waaw, mais
Non, Balla bi mu jógee ci combat ba tey moo ngi liggéey. Balla avant combat, Balla ci combat la jógee.
Ah, man li ma seetaan école ba.
Mais Balla ci combat la jógee.
Waaw, d'accord, combat man D'accord naa.
Moo ngi doon liggéey. Peut-être Gris Bordeaux lañ gisutoon te gisuñ ko woon, xamuñ ndax moo ngi doon job, xamuñ moo ngi doon, mais Balla moom xam naa ci combat la jógee.
Dene ku liggéey boo ko gisee xam ko. Guy gaa ngi nii nga jënoo guy gi. Saa yi di nga gis guy gi, xanaa nga bañ ne guy gaa ngi nii, mais ñii liggéey, Balla bi muy liggéey melul nii. Même Gris bi muy liggéey melul nii.
Mais gisoo ne ak âge biñ toll moo waral li.
Bombardier, ñoom ñoo mag Bombardier. Baboy bi muy tekk ñoom ñoo ko mag. Forme bu mu yoroon. Boy Kayre. Ah, Aliou, ñoom ñëpp état ci bu ñuy taxaw état lañ taxawee. Kon ñoom ñoo bàyyi, dañoo teel a bàyyi. Loolu moo indi problème bi quoi, dañoo entraîné wul lu ñu war a entraîné. Dañuy toog ba combat bi ne jax rek nga jóg, mais kooku boo ci songee 5 minutes bu ngeen songantee taxaw di xoolante fay nekk, mais bëri mënatu fa am, kenn mënatu a xëcc sa morom bam daanu. Nañ dimbale nit ñi ci 5 minutes yi ñi tàggoo foofu moom, buñ fa nañ runkum lamb ji jeex, mais 5 minutes yi moom buñ dimbalee ba romb ko nit ñi, bu yeboo ñëpp jóg ñibbi.
Su ma la déggee comme combat bu yàgg arrangé wu leen, ndax bu yàggee rek si niil lañ jëm.
Non, dañuy niil parce que kenn dootul mën a utiliser sa jëm, sa xel dana mën a bëgg a def, mais xol bi du ko man.
Dootul dem.
Dootu ko man. Waaw, dañ koy bañ te xol bi sonnee rek cër yi bañ.
Dina xalaat mais yaa ma gën.
Voilà, loolu mooy problème bi quoi. Mais bu nekkoon dañoo taxaw physiquement, ok, kooku moom li xel mi xalaat rek jëmm ji mën na koo def. Mais fu mu ne xel mi mën na xalaat lu rëy, mais jëmm ji du ko def. Mën nga koo def sax toogal sa bopp ci suuf. Xam nga yaram kenn du ko forcé.
Waaw, ban appel ngay lancé waa population Kaolack pour ñëw si salle bi tàngal seen yaram daal?
Kaolack moom daanaka ñëpp xam nañ salle bi, ñëpp jaar nañ ci. Ñëpp ñu ngi fi.
Fàttali ne salle bi moo ngi en face dispensaire Ngane.
Waaw, xam nañ ko bu baax, waa Ngaan xam nañ ko bu baax. Ci kanam tuuti nga gis fii day fees dell. Waaw, léegi kii waa ji ñëw, moniteur bi ñëw, fii yëpp fees dell. Kon ñoom ñëpp xam nañ ko. Waaw, parce que salle bi yàgg na. Waaw, c'est des années quoi mu ngi fi. Waaw, maa ngi sant ñëpp, di gërëm ñëpp, di gërëm borom salle bi. Ah, mënoon naa entraîner du fay, mais damay entraîner du ma fay, du ma def dara. Su ma amee combat day yëkkati xaalisam jox ma, xam nga. Waaw, maa ngi koy sant di ko gërëm, di sant sos dóor dóoraat.
Le grand champion.
Waaw.
Mais nag temps yi affaire am neexul de.
Non, mu ngi ci, mu ngi ci.
Non, temps affaire na jël booy.
Maa ngi Maa ngi dégg benn waaye Mor Kankang, yow yaa ngi bañ ba bëggee nit bay fecci feccam, ñëw ne da nga koy laaj.
Di ko laaj Mor Kankang Zoss.
Waaw.
Ah, mais loolu combat la de.
Non, bokkul.
Waaw, mais boo xoolee dynamique de victoire bi Mor nekk nii, mook Zoss day neex de.
Mais bokkuñ na capacité mbëriñ bëril. Kii jaar na ci ay boy ñaa ay détails ya nga xam ne Champion.
ci ay champion. Boo koy Sénégal.
Dafa doog a jóg ci boy yi di ramasser di ñëw, mënul tëb rek. Ñoom it dañoo xam nga lambu man daal daf ma jaaxal. Gars yi dañoo bëgg lu nooy, dañuy tëb daan benn daan rek ne diw quoi, mel ni saa affaire bi moom da ngay jékki-jékki rek ñu teg ci vol rek cëppel Europe. Dafa yomb, affaire yi mënul yomb. Lamb lañ wax, mënut a yomb, waaw.
Waaw, noonu la demee sama gars yi. Loolu moo ne woon seen émission bu ñu leen defal si woon fii, fekk si fi le grand champion Zoss bu Ngana. Aca di béggee ñëpp, di siyaar ñëpp, seexoon ak moom waxtaan waaw ci wàllum carrière am. Xam nga ñëw tamit ci combat bi nga xam ne moo war am dimanche bii di ñëw, incha Allah, le 7 août, incha Allah, diggante Gris Bordeaux, Balla Gaye. Dégg ngeen ko li mu wax, waaw, dégg ngeen ko li mu yebee gars yi, ah, dégg ngeen ko li mu wax tamit, lancé na message population kaolackoise. Salle bi ñu ko fekk tamit, gis ngeen salle bi moo ngi en face dispensaire Ngane Alassane. Di ñaan xam nga gars yëpp, waaw, ñu ñëw. Xam nga salle baa ngi nii, affaire yi macha Allah yomb na, bagage yi, matériel yëpp a ngi fi. Bu ngeen ñëwee di ngeen fekk matériel bi ngeen bëgg, moniteur yaa ngi fi, gaa yaa ngi fi, yaa ma gën a xam. Xam nga ngeen ñëw jàpp ci, xam ne lépp waa Kaolack la rek. Aca di leen sant, di leen gërëm, di ko bàyyi mu nuyoo, dernier kàddoom lan lay doon?
Waaye maa ngi sant monde entier bi yëpp. Waaw, man moom saa waay li ma wax mbëri rek, ku yebu préparé, maa ngi ñëw. Waaw, parce que lay maye moom incha Allah dinaa ko def ci kàttanu Yàlla. Yor ndam nag, te combat bu ma am dana saf sap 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 sap, lu leer laa lay wax nii.
Aca jaajëf le grand champion, beneen yoon ah.
Roog fa biram deɓan leyama gwa kam ngel.